Waaw.
Lu kii la. Famille lu maanaam Lu
Nuñ ko waxee?
Sacré la.
Sacré, maanaam loo xam ne lu kii la quoi, lu dëgër, lu suudewu.
Lu diis.
Lu diis, loo xam ne lu fort la, deret la. Muy ak mbokk, ni ko Yàlla wax ci Alxuraan, loolu la wax ne moom lii Alxuraan la.
Waaw, moo ko wax.
Mooy mbokk alalu Yàlla la. Mooy lu sacré. Alalu Yàlla la, Yàlla koy sàmmal boppam. Loolu la bind fii.
Waaw, moo ko bind moom.
Waaye léegi famille bi lu sacré la.
Waaw.
Mais première poste bi daa coppati kenn ca famille ba, ne ko yow lii ñu leen di topp, yow famille bi, yow doo ci dara.
Waaw, soo nekku si.
Parce que sama goro nga.
Waaw.
Eh way das.
Daa assuré sama goro.
Parce que man mooy yow sama goro nga.
Waaw.
Kon mbir mi doo ci dara.
Daana ma du avocat famille bi. Du avocat.
Du ma avocat famille bi.
Waaw.
Mais yow.
Yow mii doom ji. xale De bokk ci famille bi, doom ji.
Ah, kon bokkul ci famille bi.
Waaw.
Kon doom ji bokku ci, bokku ci.
Wax nga dëgg.
Mu ne ko set, sang ko ba mu set, yëlëb ko.
Waaw.
Ne ko yow doo ci dara.
daal di Dugalaale papa jeeg ña ca des.
Pour mu leer.
Oui.
Li tax ma leen yéen ñi ci ginnaaw dinaa ci ñëw. Bamba Cissé, maa ngi lay nuyu, dama laa nuyu rek.
Waaw, man tamit dama ko nuyu.
Dama laa nuyu rek.
Waaw, dañuy nuyu, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu. Même jabar yu Mohamed Diagne.
Ñu ngi koy nuyu moom tamit.
Maa ngi koy nuyu.
Fatima, ñu ngi koy nuyu. Xaritam bu góor ba ca beneen ba.
Maa ngi koy nuyu.
Ñu ngi koy Ñu ngi nuyoo.
Dama leen di nuyu. Tey ci Demba laa toll, Père Demba. Parce que man damaa fëgg rek am ko génn.
Waaw, gis naa.
Xam man.
Fëggaar nga keneen kooku tamit, man ñi toog naa woo ma keneen ki nga tudd, bu ñu ko tudd fii. Da nga tudd fële.
Waaw.
Jaw tudd fii.
Waaw, woo na la day yëg.
Nañ bi yëg naa.
Mbir mi moom ci laale. Di nga ñëw ci penc bi.
Dëgg la.
Kii moom damaa xamoon naa ne bu ma nee Siré. Parce que xam nga lu tax dafa bari gis nga parce que ñu leen encadré xaaj bi amul fit. Amuñu fit.
Dëgg loolu, dëgg la.
Xam nga dañ ne jinax juy dugg ci sébbub lay xaw ma ndaat lay dugge. Waaye Matar Seck Mboro koy wax.
Waaw, ndeysaan.
Waaye nee na bu ñu fëggee sébbu ba, wala di bàcc di bàcc, bu ñuy dugg ci kiiwu lay xaw ma nu muy waxe, bu ñuy bàcc ba mu des tuuti. Bëreet lay génne. Ba ñu maanaam yii bu ñuy dugg ndànk la ñuy def di yoon. Di démonter ay coups. Waxuma nag Siré da nga doon coup de, damay nettali rek. Bu ñuy monter ay coup, bu ku wanee tëll, dañuy fëgg. Ku nekk bëgg simmeeku. Mais ci biir simmeeku gi, yow boo dee nit yàgg analyse ay fee, ci biir simmeeku gi fa la ñuy taqee.
Waaw, mooy lii.
Mooy Siré mu ngi wane ne man daal mbir mi duma ci dara. Waaye poste bu njëkk ba moom dara la ci woon.
Waaw.
Ndax nee na sama goro La.
Assumé ko. Waaw, ba
La Macky Sall la waxoon, Amadou sama rakk la, ñuy bëgg a dee.
Waaw.
Kii loolu la wax, mooy sama goro lem nan kii Alioune Sall sama rakk.
Sama rakk la, ñu xam.
Xat naan président warul am rakk.
Waaw.
Tey kii dane sama
Sama goro. Waaw.
Sëy bi a neex.
Ah, sëy ba ah.
Sëy bi a neex, sama goro la.
Sëy ba.
Nee na du ci dara.
Waaw, ndeysaan.
Fa seeni ko seppi nag mu génn. Mohamed Diagne, jour bi ñu ko waroon libéré, du jour boobu lañ ko libéré, avant jour ba lañ ko libéré.
Nga loo bëgg a wax foofu?
Maay wax.
Dégg naa la.
Jour bi nga xam ne mi ngi doon xaar ñu war koo libéré, avant jour ba dañoo jékki-jékki taxaw ci buntu Sambour 50 ne ko jëlal say bagage. Mu neen dafa jaaxle sax de. Mohamed Diagne, jëlal say bagage. Du ma ne daa jënd liberté am de. Du ma ko wax.
Waxoo ko.
Waxuma ko de.
Dëgg la.
Léegi Maam Bintu Jaabi, jëlal say bagage.
Moom itam.
Procureur zéro opposé. Maam Amar Mbaye mi xam ne Madiambal da koo tàggu rek, procureur ni damay opposé. Léegi opposition procureur bi fan la ko teg?
Moo jaaxal.
Maanaam ci lan mooy maanaam, c'est-à-dire que li may wax, bu tëgg demee dafa upp di def xatal mbaar. Léegi yow ki nga xam ne moom entreprise di patron bi, ñaar ñi am ci action ñibbi nañ te entreprise bi dañuy topp. Ka xam ne ab sëriñ la rek, xaala laaw xaala rasulullaay, wird allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ah sang bi maa ngi tukki de, dénk naa la njaboot gi.
Tee ngaa toog.
Tee ngaa toog.
Tee ngaa toog.
Dara du xew, nga ne noonu bàyyil ma dem.
Damay dem.
Nga guddee ñëw, ñu jàpp sëriñ ba. Noonu la ko Doudou Wade waxee woon de. Tukki tàggu sab sëriñ, guddee ñëw, ñu jàpp sëriñ ba.
Te noonu la demee. Wallaay.
Léegi ñëwoon ci entreprise ba, xanaa kay ci ñoom la ñu waroon opposé.
Ci yoon, waaye opposé wuñu ci benn.
Waaye sëriñ ba nga xam ne xaala laaw xaal rasulaay, bind xaatim wird guddi, moom lañ opposé, ma nga kaso ba ba tey.
Ba tey mi nga fa.
Kon ñaar ñi buñ génnee, kenn ki porte plainte seen baay, xel du tey.
Ah.
Ah, man de sama xel tey na.
Man
Maa yey di enquête de, te pareeguma ci enquête yi.
Jaxasoo naa.
Am ci koo xam ne bi muy ñëw tribunal, voiture banalisée la dugg. Banalisé, oto wax nañ ko banalisé.
Waaw, amul AD. Amul.
Banalisé.
Waaw.
Jaar ca buntu ba.
Beneen Beneen buntu.
jaar. Porte ginnaaw ba. Mohamed Diagne génnal ci yi.
Daa dugg ci oto nag, oto bi daa dugg.
Heure bi dañ maa poñe nag.
Waaw.
Am na ku ne ma nii ne ma xolal.
Balaa
Man itam poñe naa la.
Ñu koy gérer.
Man itam poñe naa la.
Nee naa leen ne fii laa yemagum. Fii Fii laa yemagum.
Yem fa rek.
Yem fa, yem.
Parce que Madiambal, yéen a ngi doon topp ci milliardu réew mi. Bu ngeen demee ba amatu leen lu ngeen koy toppee. Ngir Yàlla. Diggante doom ak baay, maandu leen ci.
Dëgg dëgg.
Parce que nag loolu xolal Ñun Sénégalais yi, lu ñu intéressé mooy Madiambal sunu xaalis moo ko jël wala jëlu ko.
Waaw, loolu mooy intéressé.
Bu dee jëlu ko, digganteem ak doomam lu suñu yoon waru cee ne. Waaye ñun nag Sénégalais ñoo amul culture porte plainte bàyyi. Amuñu culture am de.
Ñun xamuñu ko.
Gan gi nopp nopp am na gan de. Lii ba ko nit ñi déggee, xam lu ñu doon wax?
Ñëpp choqué.
Est-ce que dëgg la? Est-ce que maanaam Kenn mënu ko woon gëm.
Kenn mënu ko gëm. Kenn mënu ko gëm.
Kenn mënu ko woon gëm. Bu ko doon ba doon beneen seete ko bind, kenn du ko faale, mais Seneweb la.
Moo ko Libération moo ko nodd.
Moo tax Libération ñëw nodd ko ca kaw.
Seneweb bindaat ko.
Waaw.
Te Libération moo yor daanaka communication justice.
Ñu commencé am ko Madiambal indi ko Madiambal.
Ba ñuy ñëwee ba tey. Moom.
Comme ñun nag amuñu culture ay saagay mag.
Déedéet.
Ay porte plainte bàyyi, lu ci waay def dañ koy benn bennal. Te nee naa la fii laa taxawagum. Borom poste bii nag, Sénégalais yi ku nekk di nga yóbbu ni sa xel. Nga xalaat. Tuumaalu ma ko dara de.
Déedéet, kenn tuumaalu ko.
Man tuumaalu ma ko de.
Dañoo wax rek.
Man damaa bippe rek.
Waaw.
Parce que xam naa ne jege na, parce que comme moo bindoon, man bu doon beneen avocat bind, du ma wax.
Dëgg la.
Mais moom moo jël volonté boppam ne kii sama goro la. Léegi gorom boobu bu porté plainte baayam, dinaa ko laaj: père, lii loo ci doon? Ndax yëgoon nga ko? Ba nga ko yëgee, loo ci taxawee?
Waaw, surtout voilà, moom xam nga li ma woon def la deful. Ndax comme moom bee moo assumé ne kii
Kii sama goro la, kon warul seetaan gorom
ba pare nga ni moom waroo seetaan ba pare yow nga ni dangaa jàpp ne famille moo jiitu, moo mujj.
Waaw.
Te porté plainte contre sa papa lu ñaaw la.
Moo yàq famille la kay.
Yàq famille. Waaye léegi lu tax yow taxawaay bi loo ci am?
Moom moo tax lii rek laa ko laajee.
Ak tamit ak aussi kan moo lijjanti?
Waaw.
Ndax da nga wax sànq ngeer lu am solo, xam man sax dama ne woon sax du ma wax, damay bàyyi nga wax. Waaye da nga am loo laal. Kan moo, pourquoi ak lan lu war xew ba dik moo déplacé wu?
Ñëw fekk ko ba kër ga.
Ñëw. Ak plainte ba ku ko njëkk, ndax dafa ñëw pour confirmer plainte, ku yóbbu plainte, ku bind plainte bi ak ku ko yóbbu.
Ak ku ko yóbbu.
Ku ko déposé.
Waaw.
Ak lu tax dik ñoo déplacé wu?
Yow nag xam nga, yow xam nga, ñun xam nañ ci lu bari. Mais ñun dañu coppati.
Dañ coppati rek, dañ
Man moom ba ma nee bëreet laal laalaat, xam nga avocat itam dañoo solidaire. Ñu ci bari. Wax dëgg Yàlla biig mocc dugg nañ lu ne. Am na ci ñeneen sax, ñeneen ak ñeneen. Ku ne xam nga fii koo laal xarit yi dañoo def nii. Ku ne woo na mocc mocc. Sama kàddu nag rëcc na ma. Joxe naa.
Waaw, nañ ñem foofu.
Waaye du ma ne kenn def dara, waaye sañ naa ku bind yëglu nag. Dinaa indi li nga bind teg ko fii.
Waaw.
Naa diw mii de lii la bind. Sénégalais nag yónni leen seen xel. Waaye il fiiroo rek nga ne du ma dëmm. Loolu Tey na xel.
Tey na xel. Waaw.
Comme yaa ne sa goro ñëw nga goro, parce que am na lu taasukat ba way may ma goro, may ma jabar aaya ma ko, sama goro mën lu ñaaw. Kii mooy jeeg bu bon.
Oh.
Du ma ne nag kii mooy paa bu bon. Taasu la, aw taasu.
Taasu la, aw taasu la rek.
Léegi nag sa goro porte plainte baayam. Moomoo yow noo ci war a taxawee? Yow loolu yow laa ko laaj. Ki nga xam ne yaa ko may sa jarbaat.
Waaw.
Mu xëy nga yëg ne maanaam yow nga for ko rek, ban réaction nga war a def? Du genre poste yi ngay def.
Déedéet, non.
Ay sama yoon newu ci. Non, yow doo ko def.
Ba pare ma Déedéet, mooy dangaa dugg Waaw, ba pare.
Lii poste sama yoon newu ci la. Te bu njëkk ba yoonam a nga ci woon. Mais tey sama yoon newu ci.
Ba pare ma foofu tamit ngeer ma siif rek rof tuuti ne Mohamed mii ak soxnaam. Donc jarbaatu Demba Ciré Bathily mii ña nga dëkkoon kër gi Madiambal rasé barki dem fii ba Terrain bi amoon problème.
Waaw, mooy terrain bi amoon problème. Waaw.
Te nga xam ne Madiambal moo njëkk a toog ci télé.
Waaw.
Daa di ne du juumteem, waa cadastre ñoo juum ca terrain numéro.
Jox ko numéro bu Moomut.